يا أيها الذين آمنوا.
Mbokk juuti, mbokk talibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokk yi, bisimilla ci naafila bis bi te yemook 23 lu guddi ci weeru koor. Bu nu sukkandiku ci téere bi ñu Sëriñ Soy bu Mbàkke radiyallahu anhu indil, naafila tey gi ñeenti rakan la di ñaari sëlmal. Rakan bu ci nekk ñu war ca jàng Fatiha benn yoon, Iza jaa nasrullahi ba saar wa jeex juróomi yoon, ak xul huwa allahu ba saar wa jeex juróomi yoon. Ñu bamtuwaat ko: naafile tey gi ñeenti rakan la di ñaari sëlmal. Rakan bu ci nekk ñu war ca jàng Fatiha benn yoon, Iza jaa nasrullahi ba saar wa jeex juróomi yoon, ak xul huwa allahu ba saar wa jeex juróomi yoon. Mbokk yi, naafile gu bëri nga neel mi ngi nii. Lees ca mën a wax moo di ni képp koo xam ne jullee na ko nii ñu ko waxee, des na ko jéggal mbooleem bàkkaar yi njëkk ak yi mujj. Naka nooy itam des na ko booleeg ñaari malaaka yuy far aw ñaawteefam, di ko bindal ay tiyaaba ba bis bi dellusiwaat ca at ma ca topp. Mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Kooru jàmm.
فليصم.